مع المصطفى والله
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu mboolee fu waay mën a nekk te aju ci borom Daarul Muxti, di leen nuyoo ci turu ki ko fi nekkal di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti di Serigne Abbas. Mu sant ma ma yëkkati kaddu yi. Kaddu yi nag mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi ganek àdduna ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo di gàmmu, muy guddi goo xam ne naka jëkk Daarul Muxti def ci am taxawaay boo xam ne bariwul kum ko nuróoleel wala kum ca yemal, ndax ndigal loo xam ne borom Daarul Muxti da ko jële woon ci Serigne Touba, di ko gàttandu, di ko ganale, di ko gunge, muy ñetti guddi yu tegaloo. Loolee borom Daarul Muxti di ko def ba mu fi jógee Serigne Mamadou Awa Balla, Serigne Abdoul Khoudous, Serigne Cheikh Adi, ba Yàlla teg ko ci loxoom tey ji. Ñuy ñaan Yàlla mu gën a yàgg ci loxoom lool, may ko ak wér ak kattan. Loolee nag moo tax mu ne mi ngi koy fàttali ñëpp, ndax Daarul Muxti ak gàmmo moom kenn du leen jàngal nañ koy defee, waaye nag fonk goo xam ne gi itam moom borom Daaru Muxti fonkoon na ko, donte guddi gi ci boppam daa fonkulu, dañ ko war a fonk it. Borom Daaru Muxti daf ko fonkoon ngir Serigne Touba. Serigne Touba moom la mu ca def ak li nga xam ne moom la ci wax ak ci nekkam, loola moom borom xam-xam yi dinañ ci gën a indiwaat ay leeral yoo xam ne kenn ku ne dana xam ne lii mooy guddi gàmmu ci yoonu murit, waaye nag fii ci Daaru Muxti it nii lañ koy defee. Loolu nag sëriñ bi dafa am nu mu ko baaxoo woon a defee, noo xam ne dafa fekkoon njaboot gi ñoo xam ne daanañu taxaw ci penc mu di ko setal ak di ca def ay taxawaay yoo xam ne dina jàppandal ñi nga xam ne ñooy taxawee guddi gàmmu gi. Te loolu moo di mbootaayu Islaahu Daarayni bi nga xam ne sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Xalil moo ko jiite ak ñam àndal, ñu daan ci taxaw taxawaay boo xam ne ma di leen bàkkee sax soldaar yi borom Daaru Muxti ñu di ko taxawee taxawaay bu rafet. Loolee nag sëriñ bi dafa wax ne joxaat na leen ci ndigal ñu taxaw ca nañ ca daan taxawee, te képp ku leen ca mën a jàppale ca lañ cay soxlawoo doole wala xel wala leneen nga jàppale leen. Mu am nag leneen lu cay dolliku rek, mooy ni ko sëriñ Muntaxa di waxee rek ci fan yi, ci képp ku fa dem du laaj lu jëm ci wàllu gàmmo gi, noonu rek la ko sëñ Abbas waxee. Te loolu la sëñ Muntaxa wax ne nañ ko waxee sëñ Abbas noonu itam, noonu la ko sëñ Abbas waxee, moo di ne nañu màggal guddi gi, ñu ngi royuwaay ci nañu màggale woon màggalu Tuuba. Da nga ko def de ci sa xol taxawaay, waaye nag na nga ci dugalaale itam nag faggandi ko xam ne jàngoro ji ñuy daw ci réew mi ngi fi ba tey jógewu fi. Lépp loo xam ne ñu yor wàllu kër docteur ñu ngi koy santaane, lu ca waay man na nga ko doxalee noonu. Loolu nag waa Islaahu Daarayni ñoom itam yéen am ngeen ci taxawaay boo xam ne war ngeen caag li ngeen di def, li ngeen ci boole loola ba mbokk ca la ca gën a fës ci la nga xam ne moom dina tax mbooloo mi daje itam ñu xam ne kaaraangel sunu borom am na, waaye faggandiku itam dafa am, ndax fegu moo gën faju. Loolu moo tax sëriñ bi bëgg ngeen taxaw, ñoom ñu taxaw taxawaay ba nga xam ne na lañ baaxoo taxawee. Waaye nag ma tegal leen ci ne leen na ngeen ci gën a farlu nag ci wàllu fegu li nga xam ne mooy xeetu mooy jàngoro jooju, ci ni nga xam ne ni la ko kër docteur di santaane ci mboolem anam yañ wax rek. Lépp lu ngeen ci mën daal ngeen def ko ba Yàlla suturaal ni munu suturaale ci màggalu Tuubaa gi, mu suturaal nu ci mbooleem bare bi gàmmo fi ñuy gàmmoo ci biir réew mi yëpp, sunu borom defal na ko ci. Loolu moo tax sëriñ bi ne kon nañ ko yëgal ñëpp, xamal leen ni guddi gi nañ ko daan fonke, nañ ko ni fonke. Lépp loo xam ne lii nag jëlee nañ ko ci tuyaaba, Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp, Yàlla nañ ko bokk ak àdduna bi yëpp. Te jàngoro ji nga xam ne moo tax ñuy wax ci biir réew mi ak ci bitim réew fu nekk, nga xam ne boo ko dee xool Makkatal Mukarrama, nga xam ne ren ji aj amul, umra amul, dara amul, loolu yëpp boo ko dee seet da lay wane ne la sunu borom moom dong mooy kenn, te lu ko neex lay def, te lu mu jubloo amalin mooy am. Loo xam ne lii kenn ci koo xam ne kii mën na laa wax ne la nii la mel wala naa la mel wala lee koy faj amul. Yaakaar naa ne loolu la cay gën a noppale dëgg-dëgg mooy wéeru ci sa borom, gëm sa borom te xam ne moom lu am mooma. Yaakaar naa ne loolu rek mooy saafara si ci gën a gaaw. Boole koog nag tegtal yi nga xam ne ndax l'islam dafa matale ci anam yëpp. Bi nga xamee ne nangu na bu la médecin bi ne bul woor doo woor, day médecin bi nga xam ne dafa xam wàllu woowu, bu la ne bul woor doo woor. Kon léegi xamal ne borom xam-xam bi lépp lu mu la wax ci sa diine itam, diine may na la nga ànd ak moom ci loola. Loolu mooy li nga xam ne, waaye nag lay tax nga mën a xam loolu dëgg-dëgg, da nga xam sa diine. Moo tax nañu góorgóorlu bu baax ci xam ne mbir mi toll na foo xam ne xam-xam bi mënatut a ñàkk, mus sa mën a ñàkk sax, waaye rawatina fii ñu toll nii, ndax fu xam-xam nekkul rek làmbutoo fay nekk, te làmbutu baaxul. Loolu lañ ci Yàlla musal. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne guddi gaa ngi noonu, Muy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ki nga xam ne moom la Serigne Touba teg ci kanam, def ko lépp, te Serigne Touba mooy sunu lépp. Serigne Touba boole nag borom Daaru Muxti muy sunu lépp. Kon nag noonu la jokkalee ba agsi ci noonu. Tey si tey Serigne Abbas moo di borom Daaru Muxti, te lii la wax mooy nañ ko fonk, nañ ko daan fonke, te boole ko moytu yi nga xam ne li day sabab xeet yooyu nga xam ne moom la waa kër docteur di wax. Kenn ku ne xam nga ko ci sa bopp, jëratul ñu di ko tudd, kenn ku ne xam na ko. Waaye ñaan Yàlla sunu borom rek mu musal nu ci nam ko defoon ci màggalu Tuubaa gi, xam ne sutura sunu borom feeñ na ci, na sutura soosu na wéy ba faw ci mboolem daje yi nga xam ne ñu ngi koy daje ci diine rek tax, rawatina fii ci Darou Mouhty, rawatina fii ci Touba, rawatina ci biir Sénégal yëpp. Ndax ay bokk buñ dëkkee, suñu ñaan nañ ñaan lépp lu ñu bëgg rek ñu ànd ko, ndax lu ñëw rek bu dalee ci kenn da mel ne ñëpp la dal. Moo tax kuy ñaan da ngay ñaan loo xam ne lii bu sottee da nga mucc, la la jege mucc, ka nga dëkkal mucc, la nga dëkkandoo lépp mucc. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am su. Kon nag yàlla na Yàlla musal réew mi, musal Afrique, musal adduna bi yëpp, te lépp loo xam ne luy gàllankoor la sunu borom teggil nu ko, teggul ko jullit yëpp. Te képp koo xam ne kii dafa bëgg a gàllankoor diine, yàlla na ko Yàlla gàllankoor. Képp koo xam ne kii dafa bëgg a pettangal, dafa bëgg a tarxisloo diine, yàlla na ko Yàlla tarxisal, ndax diine mooy li nga xam ne moo mën a defar tey ak ëllëg. Moo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu nangul na ko te saxal nu ci ginnaaw borom Daaru Muxti, nu wéy ci ay ndigalam, di daw ay tereem. Te tey si tey mooy Sëriñ Abbas. Loolu itam mooy li nga xam ne moom la moo war bépp murit ci ginnaaw Sëriñ Touba, moom mi nga xam ne li dundam gépp, moo xam ne nekkam gépp dara génn ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal boroomam, liggéeyal diine lislaam. Te yaakaar naa ne kooku murit yi rek dong moomuñu ko, waa kër borom Daaru Muxti dong moomuñu ko, moom kay jullit yëpp ko bokk. Ba tax na képp koo xam ne bu fekkoon ne dañ koy wax nit ak moroomam, bu fekkoon dañ ko wax ci nit ak moroomam delloo njukkal, nga xam ne jullit yëpp ko war a delloo njukkal. Ku ñëpp war a delloo njukkal nag, yaakaar naa ne keneen koo gis muy wax leneen lu bokkut ak la nga xam ne mooy la mu war a wax, yaakaar naa ne kooku moom ñaanal ko Yàlla mu génn ci réer gam nekk rek, wala jafe-jafe yam nekk rek moo ca war. Waaye lakum diinukum waliya diin moom mi ngi fi ba tey, mooy jàppal li nga jàpp te bàyyi keneen mu nekk ci la mu nekk. Ndax nit koo xam ne mënoo koo jubbanti, waroo koo mën a jubbanti, bàyyi ko ci la mu nekk, te yow nga nekk ci la nga nekk. Bis bu toogee ba xam ne yow mi li nga nekk moo gën li mu nekk, wala li mu nekk wóor na ko ne moom doo moroomam, su boobaa buy daw doo ko ko wax. Kon nag li am solo rek mooy nekk ci li nga war a nekk rek mooy li am solo. Nekk ci ginnaaw Serigne Touba, kenn ku nekk la Serigne Touba booleel nga nekk ci ginnaawam, jàpp ci te bañ a xool dara, bañ a séntu dara, bañ a déglu dara. Ku def lii daal mucc gën a jafe, waaye Yàlla mën na laa musal. Te nag ñoo xam ne moom sunu borom dong mooy dogal, leneen am fi lu mooy sunu borom. Sunu borom mooy def lépp, te boole na noo ki nga xam ne doy na nu tey, doy na nu ëllëg. Yàlla bu nu def mukk lu nu juyooleeg moom, te loolu moo mat a ñaan, ma di ko jëfee, di ko waxe, te nampatal ci ñëpp nag, ànd koog ñoom, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy lu nu war. Lu ñuy jëf lu ak di ko wax, ñu di ko ànd ak ñoom, mooy li nga xam ne mooy li nu war. Mu ngi ñaan Yàlla sunu borom mooy nu fekk ko déwén yu bare bari, mu nekk guddi goo xam ne guddi xéewal la. Boroom xam-xam yi bu soobee Yàlla lépp luñ ci war ci def ci ay leeral ci darajey guddi gi ak ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni ko borom Daaru Muxti daan doxale, lépp dinañ ko defaat ba mu gën a leer, kenn ku ci nekk dina ca mën a jariñu, ko fàtte woon fàttaliku, ko xamul woon xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
مع المصطفى والله لمنقذ.
وسرت مع المختار بالله وحده عليه سلام.